Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Kii wax fii waxul woon turam keroog, waaye dinaa wax sant bi rek. Mbaa ma bañ koo wax sax, ñëpp xam nañ ma. Man daal li may njëkk sant sax, sant naa Yàlla, yonent bi, sant leen yéen ñi nga xam ne yéenay journaliste yi. Bi affaire bi xewee ba léegi yéen toogu leen, yéen du leen fanal leen, te seen mbokk ngeen jàppale. Moom journaliste la bu muy nekk université, maanaam Soleil la njëkk bind. Mu bind bu jaayee jox ko ay morom ñu jënd warga ak suukar wala café ak meew. Kon journaliste la ngeen taxaw ni Yàlla leen Yàlla taxaw. Li may njëkk wax yéen, fu ñu leen taxaw yéen, buñ leen puus, buñ leen bu max, nañ leen bàyyi consciemment ngir Yàlla ak yonent bi ni ngeen liggéey seen liggéey. Ku nekk ak liggéeyam, nañ bàyyi journaliste yi ci dëkk bi lañ dëkk. Même buñ fi dëkkul sax seen liggéey la ñuy def. Ñaareel yoon bi ma sant Yàlla, Alioune Sall génn na, jabaram génn na, yéen ñu jàppale ndeysaan. Nan na Fatoumata Tall fii la yendu jënd tey ay sandwich sarve jigéenam la, moo baax ndeysaan, ku baax la. Maanaam kii nga xam ne tamit mooy bay di ba taxaw na ci, ñëpp taxaw nañ ci. Li may ñaan Yàlla rek ak yonent bi, yal na leen jig yéen ñëpp, jig ñu. Waaye waa ji bàyyi li ngay def. Comme yéen waxande bi ngeen yurnu nan la tudd sax? Waxande la tudd wala na banque? Waaw, ab weccit bu fa nekk rek ngeen càmbar borom fan la ko jëlee ngir Yàlla. Kenn liggéeyatul, kenn ñemewul indi xaalisam fii pour mu université fii pour maanaam nit ñi liggéey ci. Booy ambulance sax boo dencee dara ñu ne foo ko jëlee. Léegi nag yéen li ngeen doon laaj, man Aliou Ndaanaan la, 200 million ak 40 nga laaj ko nit dem fekk ba fi nga ko war a fekk nga jëlee ko foofu indi ko fi. Boo ñu laajoon rek dañuy ña siiluse toilette ba siiluse ñëw indi xaalis bi jox leen ko. Xaalis bi ngeen di laaj nag na ngeen ñu woon fu ngeen ko dugal. Te ñun ñii suñu mille nan la 1000 milliards yii ki ko sooke na xam ne li mu lekk dara lewu ci.
1000 milliards.
Te yéen kat attekat yi yéen tamit da ngeen di seetaan li ngeen di def nag.
Mais lan nga ci Aliou Sall?
Man de ndeysaan gis bëgg rek. Bi muy door a ñëw Géejuwaay dañoo waxoon ne du am Géejuwaay, ma ne dëkk ci dëkk bi defar dëkk bi moo ko gën. Ma ngemb nag ma nekkoon ci benn jigéen ba Yàlla indi lii. Mu nekk sama xarit nag, Yàlla boole ñu ndeysaan. Sans colonie nekkul woon fii, waaye yónni na fii rakkam.
Jërëjëf.
Man de dama leen di sant di leen gërëm. Président Diomaye Faye, xaw ma yaay président, xaw ma kee mooy président, waaye ngir Yàlla yonent ki ma dul tudd, ngir Yàlla yonent bi seetaatal li ngay def. Fii nga juddoo, fii nga yaroo, fi nga bee.
Kan nga bañ a tudd? Kan la?
Ki topp ci Diomaye, ki topp ci Diomaye rek na bàyyi li muy def.
Góor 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 la wala jigéen?
Ñëpp dugg nañ kaso. Yow jël nga pétrole suy ko ci dëkk bi ba almer rek moo la dese. Yow ñun ñëpp nañ dugg kaso ñëpp.
Ki topp ci Diomaye mooy kan?
Ki topp ci Diomaye rek, ki topp ci Diomaye, bàyyi li ngay def, bàyyi li ngay def. Ki topp ci Diomaye, bàyyi li ngay def. Yow li nga waxoon géej waay def nga ko, newoon nga yow boo nguuroo da ngay jàpp Lat Diop, jàpp Alioune Sall, maanaam Farba Ngom nga romb ko nga ne dootul politique. Li nga waxoon yëpp def nga ko, waaye nag li des ngir Yàlla génne leen Farba Ngom ak ñii ci des ak ñan, ak ñoom lak ak keneen ki commerçant bi, maanaam ki doon ambila Tahirou Sarr.
Ak ñooñu? Tahirou Sarr.
Waaw, ak rekk géwél yi, maanaam xam nga ne Farba Ngom géwél la, muy dem di voyage ngeen téye ko, ay doomam di voyage di woyaan mu am dara ngeen téye ko.
D'accord.
Bàyyi leen ñëpp ci kaso yi.
Merci beaucoup. Ki topp Diomaye kan la?
Ki topp ci Diomaye rek, ki topp ci Diomaye rek sonal nga ñu, mooy jàpp di tëj rek, di tëj
Ndax mooy jàpp. Moom mooy jàpp ba tey.
Merci beaucoup, jërëjëf.
rek te du tëj. Mu mel ni golo, mu mel ni golo.
Jërëjëf. Déedéet.
Adet jégal kay jégal.
Waaw, jërëjëf, maa ngi leen di fay bu baax di waaw, maa ngi nuyoo bu baax di kontaan.
Yow miin nga caméra yi, xoolal caméra bi.
Wax dëgg Yàlla mu nekk loo xam ne lu ama am solo la.
Ñëwal tuuti, ñëwal tuuti.
Ah, tey moom mënuñu woon xaar dara lu dul rek ñu libéré ko, bàyyi ko. C'est vrai que nag taxawaay bi yàgg na, ndax ci suba ba léegi ñu ngi fi di toog di xaar. Sénégal nag moom dafa am soppeeku bu baax a baax, ndax mosuñu gis quand même ay nit ñoo xam dañu yor seen ay entreprise di liggéey, ah, sa soxna am ci ay action 1 %, même bu dee lu mu tuuti tuuti la, dénk ko di ko mu di ko doxal, nga xëy suba ñu la da nga def blanchiment d'argent. Loolu bu fekkee ni kenn ku ne ci réew mi da nga am entreprise di liggéey, di am ay transactions bancaires, mën nga xëy suba, n'importe qui mën nga xëy suba ñu ne la yow mi def nga lii nangam ak nangam, jiñ la blanchiment d'argent. Mais fa lillahi alhamdu, Aliou man xam naa ko tuuti, xaw naa ko fréquenté, xam naa famem.
Xam naa ak njubam, xam naa njàmbaaram, xam naa fitam, xam naa tamit bëgg liggéeyam. Voilà, ñoom Macky moo leen yar, ay nit lañ yoo xam ne liggéey rek la ñu xam, te suñu borom may na leen xam-xam aussi. Donc ci loolu lañ nekk. Am na ay école am di liggéey, yor ay entreprise am di liggéey, am ay partenaire am. Ci loolu rek la mos a nekk. Aliou daram la ndemul, nekkul nit ku jubadi, nekkul nit ku baaxul et tout. Moo tax toujours sérénité rek lay àndal. Donc li xew tey nii bettuñu. Ñu jàpp nag li avocat yi wax, caution moom wax dëgg yàlla ab garantie la rek booy joxe. Bu ñu yaatalee enquête bi, bu lépp leeree, ñu dellawaat la sab xaalis. Mais bu kenn wax taxaw wax ni dafa fay ak dafa nangam, loolu nañu rafetal. Mais man daal pour jeexal, li ma ci naqarlu te ñoom nañ ci bàyyi xel ndaak moo di jigéen dañ koy suturaal, jigéen kenn du ko toroxal. Bi ñu amee jafe-jafe, ñoom problème la ñu am ak Aliou, mënoon nañu yem ci Aliou te soxnaam ñu épargner ko. Parce que jël man c'est la première fois may gis loolu Sénégal, ñu téyandoo jëkkër ak jabar garde à vue daanaka une semaine téye leen, loolu rafetul. Nañ ko moytu, àddina jaru ko, pouvoir jaru ko, te luy jeex la. Nañu moytu loolu parce que Sénégal loolu xaju fi. Ñu ñëpp ay mbokk lañu, ñun ñëpp ay nit lañ ñoo xam ne que dañoo jaxasoo depuis ca cosaan ba léegi, moo xam ci wàllu aada, moo xam ci wàllu diine, moo xam ci wàllu culture. Lépp lu ñuy def ci suñu biir nañ ko rafetal parce que nguur lu éphémère la. Senghor jaar na fi dem na, Abdou Diouf jaar na fi dem na, Abdoulaye Wade jaar na fi dem na, Macky Sall mi fi mujjee jaar na fi dem na. Suba li yàlla def kenn xamu ko. Président Bassirou Diomaye Faye na gën a teewaat réew mi, gën a boolewaat doomu aadama yi, ñu juboowaat ci seen biir ba li mu bëgg a def moom ci Sénégal yàlla na ko suñu borom dimbal mu def ko. Bu fekkee ne am na yéene jooju, keneen bu mu taxaw di ko jéem a gàllankoor di dox digganteem ak sénégalais yi pour di jàpp nit ñi di leen tëj ci kaso bi, ça ne sert à rien du tout, amul benn njariñ. Ay nit di leen jàpp di leen tëj kaso, di leen convoqué matin, suba, suba ngoon. Yéen journalistes yéen a ngi fi soobu léegi, yéen a ngi fiy toog pour def seen liggéey, pour xaar benn nit boo xam ne dañ koy auditionné depuis 8 heures ba léegi ngeen toog fi nii, waxtu bii nii, instant bii nii guddi na, te am ngeen yeneen diffusion yéen a war a def, am na yeneen production yéen a war a def. Loolu perte de temps boobu noonu nañ ko moytul réew mi, parce que réew mi dafa am fu mu toll économiquement. Gis ngeen récemment Moody's dafa baissé waat, dégradé waat ay kiiwu Sénégal. Ay nit journaliste de surcroît génn di critiquer ay FMI, di critiquer ay institutions internationales yoo xam ni ñoom seen liggéey lañ nekk logique, amuñu farfarloog ma Samba, amuñu farfarloog ma Demba. Loolu dafay gën a yàq image yu Sénégal, dafay gën a yàq diplomatie Sénégal, nañ ko moytu. Salaamaaleykum wa rahmatullah, merci.
Merci. Mu nekkoon la réaction de Ahmed Seck. Donc mu ngi noonu mbokk yi, muy daanaka la nga xam te ne moom lañ leen doon toppal fii nga xam te ne moom moo di ci pôle judiciaire financier depuis daanaka ci suba ba léegi. Moom mi nga xam ne moo di Aliou Sow, Aliou Sall, ñu daal di ko fi wóolu woon ca la nga xam te ne moom moo di tey ci li nga xam te moo di ci kanamu pôle judiciaire financier, ginnaaw retour de parquet boo xam te ne moom mi li amoon na ko ca ajuma ja. Waaye jàppale ne tey jii libéré nañ ko sous contrôle judiciaire, moom ak soxnaam si nga xam te ne kon ñoom lañ ci daal di doon topp ci dossier boobu nga xam te ne rapport CENTIF la ñu leen doon topp ci mbirum dossier foncier ak koppar yi nga xam te ne yëpp moom lañ ci doon wax. Waaye nag dañoo mujjee daal di cautionné lu tollook 240 millions de francs CFA yoo xam te ne moom la ñu teg ci la nga xam te ne ci table bi ngir ñu muñ leen a daal di bàyyi ko ñu ñibbi seen kër, waaye itam sous contrôle judiciaire maanaam.